Ko. Su ma la sañee jox conseil nag, dinaa la ne àdduna, surtout mbiri réseaux sociaux, demee ci xel moo gën demee ci xol. Xoolal diggante Malick Naar bi, bëgg gi nga ko fi bëgg, supporté gi, saaga nga ci bàyyi, saaga ci nit ñi ndey, bloqué ci ay nit, def lépp. Même Malick Naar bi nga doon xeexal yow Kaliphone, Rox wàcc live tëggal ko, Adamo wàcc live, mu nekk ak ñoom ci communication di la xas yow, di la tuutil. Li ma la doon jiiñ yépp, mu ne dàq naa ko. Loolu dama bëgg bul ko sànni, leçon boobu jël ko toujours di ko teg sa kanam. Te li la Malick Naar def, danga dëgër moo tax nga jooy, mais kuñ ko def nga xaru. Golo den koo fekk ci kaw garab gi na ko sa baay deena, mu ne suli leen, sa yaay deena, mu ne sul leen. Golo banqaas bi nga toog a ngi damm, mu daw wàcc, ndax yaakaar gu tas moo fa am. Sa noon yi sax, li la Malick def daf leen métti. Moo tax bi mu la woowee ci ron na la baal ma, nga ne ko yéegaatal ci kaw baalu ma. Malick ñëwut baalu la, réccuwut ko, yaa ko imposé baalu ma, mu baalu la. Mais nim la ñàkkee kersa démb, nim la woree, nim la toroxalee ci sa diggi nawle, wallaahi tallaahi, sa noon yi sa neexut leen, parce que doomu aadama da ngeen di mun a meroo wante ngeen am différence, mais kenn bëggut ku toroxal doomu aadama. Kon ngel la waay frère, sa jëflanteeg Malick Naar ci diir bu gàtt bi, liñ la ci tëgg linja, liñ la ci wor, liñ ci yàq sa der, niñ la ci toroxale, ak yow effort bi nga ci def ba àdduna yëg ko. Malick dafa tilim te mënta set. Jéem ngaa sang ba set ba sonn, mënta set. Nga def ci ba nit ñi jéppi la ci, xeeb la ci, te ngay kilifa, am ay mbokk di cuba la, ami doom, lépp nga dem parce que sa sincérité ci sa amitié. Ndeke kooku mu ngi ànd ak ay noonam ya koy saaga di la reetaan yow. Choqué, maanaam yow ni nga choqué la àdduna choqué, mais man choqué wu ma, parce que ku liir Malick xam ne narcissiste la, amul xarit. Kon dafay rafet boo amee plateforme nga toog wax. Man su ma ñëwee ma toog wax fa nga am waxee fa, man fii laa am, fii lay waxee. Maa ngi lay baal ak man it di la baalu, ndax yow sa plateforme rek nga am, wax ma ci lu la neex. Man am naa leneen lu dul plateforme, def naa ca la ma neex. Lay nangu ak la dul nangu nag, Yàllaa ko xam, ndax nit ku mer fa nga yaakaar rek la nga yaakaar rek ngay dem. Man it réccu naa ko, tuub naa ko, baalu naa la man it, te muy dëgg nag ci man. Ma nekk nag sa ginnaaw. Li ma moom man mooy ci suuf duma la jëw, duma la wax lu ñaaw, ci kaw duma la ko wax, taxaw nag di la seetaan. Bu dëggoo ci yow, dëggu ci man, bu yàggee ñu am jàmm. Waaye bu fekkee ci suñ làmmiñ rek la am, wala émotion moo ñu jàpp rek, ku nekk naan baal naa la, baaluma la, bu subaay dineen ñu làngalaat. Man nag yaay suma grand frère, man maa ngi sa ginnaaw rek. Ni nga ko bëggee rek noonu lay demee. Dootuma la kekkantooti, duma la këli-këlee, duma waxati ci yow ndax yaay suma xarit. Waaw, mbiri Kaliphone seppi neen ko, teg ko nali.